Waaw, asalaamaaleykum. Dañuy sant Yàlla d'abord, julli ci Yonent bi, gërëm suñu waajur yi. Donc di leen remercier yéen le public bi jot a ñëw yëpp, di remercier aussi la presse. Tey li waral daje bi du lenn lu dul ñaari structures yi, mooy Infinity Production, notamment Fallou et son frère Sidi, ak waa Africanité Family, nga xamante ne man la Shingo ak Commando ak ñeneen ñëpp ñu ñu àndal, ñoo boole suñu doole ci kàttanu Yàlla ak baaxam, ànd ak suñuy partenaire pour organiser ñëwu Wally Ballago Seck fii ci Kër Massar département, mais di ko organiser fii ci Kër Massar Nord ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Loolu moo waral tey nag daje bi avec la presse, daje bi avec le public, pour ñu jublu ci waxtaan bi, xam ñi war a xam-xam, yéen ñi nga xam ne yéen ay bindkat yi ngeen yóbbu ñi war a wone wone pour ñu jëm ci bés bi nga xamante ne bés la boo xamante ne à l'échelle nationale et à l'échelle internationale dañ ci bëgg a jaay image yu Kër Massar, dañ ci bëgg a wone xarañte waa Kër Massar, dañ ci bëgg a wone mbooloo ak bennoo bu waa Kër Massar. Donc loolu moo waral daje bi.
Bon, ginnaaw bi ñu delluwaat ngir nuyuwaat ñëpp ak jaajëfal ñëpp ci teew bu ñu teew fii, ñu ngi leen di aussi sant bu baax, di sant waa Kër Massar bu baax a baax a baax, parce que même si rien n'est rien, ay ndaw Kër Massar lañ. Donc idée bi jógewul fenn ku dul ci ay ndaw Kër Massar. Bon, ñu nekkoon di ci liggéey depuis lors. Tey la Yàlla dogal peut-être ñu def rencontre bi pour annoncer la population massaroise que lii c'est un défi. Ñu ñëw organiser le plus grand événement jamais entendu parler ici à Kër Massar. Ñu organiser ko ak Africanité Prod et Infinity Home. Et sur ce, ñu ngi sant bu baax, di jaajëfal aussi suñu ay partenaires.
Loolu am na solo, question am solo. Donc le pourquoi de Wally Seck, ñëpp xam nañ ni heure bii nii ki téye bës bi si loxoom, kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Wally la. Le pourquoi mooy Kër Massar mosu fi ñëw, maanaam notamment dans la banlieue, surtout dans la zone des Niayes. Ñu ne nañ ko fi andi parce que ñu bëri dañ ne woon loolu mënul nekk wala gëmuñu ko woon. Léegi nag li ko waral dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, incha Allah. Mais ñi ne woon mënul nekk, ci kàttanu Yàlla day nekk. Ñu xam ne Kër Massar aussi c'est la nouvelle ville, le nouveau département, te on est fiers d'être des Massarois et on veut montrer encore aux Sénégalais que Kër Massar am na ay intellect, am na ay nit ñu nite, ay nit yu nga xamante ne am nañ xarañte bi, notamment yu si mel ni Infinity Production ak Africanité ak ñeneen ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi di def lu baax. Loolu moo waral ñu won waa Sénégal, woon àdduna que ni Wally li muy dis dis dis, macha Allah, ñun am nañ opportunité wu ak xarañte wu indi ko fii ci Kër Massar, voilà.
Waaw, Wally ñu ngi ko bëgg a andi Kër Massar. Mu ne wax Kër Massar village, mu ne wax Kër Massar M3, mu ne wax Kër Massar bépp, Kër Massar Nord surtout nag. En face foyer des jeunes mooy espace bi nga xamante ne mooy seul espace bi nga xamante ne Kër Massar am na ko pour mën ko organiser yenn événement yu mag yi. Incha Allah foofu lañ ko bëgg a dalal. Dinañ fa def bâche bu mag boo xamante ne bu ñëwee, comme Kër Massar moom amuñu benn stade boo xamante ne war nañ ko mën a dugal suñuy stade yi, foofu rek lañ am. Bon, am nañ ko opportunité bâche foofu, nga di bâche def fa ay tribune, incha Allah rabi, mu am sécurité aussi, parce que lépp prévoir nañ ko. Nekkul ne dañuy andi Wally kese te prévoir luñu lépp. Lépp loo xamante ne luy sécurité la, incha Allah rabi, di ngeen ko fa gis. Maanaam ku ko nar a yëngal moom, boo xefee si prison bi ngay deewee. Loolu moom prévoir nañ ko. Prévoir nañ ko si tamit bâche boo xamante ne moom mooy wër foofu yëpp, ba nga xamante ne ku taxaw si biti doo dugg. Organisation bu jaar yoon bi ngeen di gis national, international, gars yi di ko organiser, ñun loolu leen gëm ne banlieue bi mën nañ ko organiser. Parce que li tax ñu andi fi Wally, ñu bëri dañ jàpp ne banlieue bi ay sàccax mandeex tux boon kese lañ leen xamee. Ñun ñu ne non non, xar kanamu banlieue bi dañ ko war a changer. Te Kër Massar dafa nekk instant bi département muy six communes yoo xamante ne daf ko dajale. Léegi nag si nga dafa bañ a xuus sànq si objectif yi ak li tax ñu andi Wally, am na ko fi laaj sànq. Ñun ku xam Africanité, xam Infidèle Production, da ngay xam ne si social la ñuy nekk, si la ñuy œuvrer. Moo waral tey jii collaboration bi am, parce que structure yi nekk Kër Massar bëri na, mais li tax ñun ñaari structure yi ñu opté ñu dajaloo boole seen doole pour organiser bés bi, c'est parce que dañoo xam si social. Wally dañuy gis ne dañuy am ay nit ñu bëri ñu ni demandé social si côté maladie, ñoo xam dañuy feebar rek nekk hôpital, mu am lu fajoo.
Ñeneen ñi am passeport ñu yóbbu bitim réew. Léegi nag ñu gis ne ñu buñ boolee suñu doole, loolu war nañ ko mën a saafara. Maanaam li ñuy organiser, nga xamante ne Wally day ñëw Kër Massar, buñ ko organiser, incha Allah rabbi, lépp lu ci am pour recette, dañuy bëgg a jàppale ñi si hôpital yi nga xamante ne ñu nga fa tëdd te amuñu doole. Loolu mooy objectif, mais nekkul ne loo xamante ne dañ koy def pour dugal suñu poche, xaalis bu ñuy dugal suñu poche. Non, non, dañ bëgg a jàppale ñi nga xamante ne seen loxo da jotul seen ginnaaw, ñu si mel ni ndongo daara yi nga xamante ne ñu ngi leen di si mbedd bi ñuy taxawaalu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne social. Loolu moo waral ñëw Wally bi gën a am solo sax. Du concert kese pour fecc ak way kese, mais dañ bëgg a def social, marqué suñu empreinte si social. Te incha Allah rabbi, li nga xamante ni mooy innovation bi sax si journée bi mooy à part concert bi, am na loo xamante ni moom mooy jiitu concert bi, incha Allah, mooy li ñu namm. Nit nag jaam ak pexeem rek, mais Yàlla mooy mottali. Suñu bëgg-bëgg daal, bu fekkee sotti na, mooy bëgg nañ andi Wally Kër Massar bu benn yoon bi. Dina ñëw si biir koor gi, incha Allah, ñu def ndogu de solidarité ak moom, dugg si biir hôpital yi, mu ngeen gis Wally mu dugg si biir hôpital yi, joxe fa ay ndogu de solidarité, ñu dugg si biir daara yi, joxe fa ay ndogu de solidarité, incha Allah rabbi. Loolu si biir koor gi leen ko bëgg.
Je pense que bu ñu waxee que ni dañuy tëgg concert bi juste pour def social ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekk ci hôpital yi ak ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, donc ça veut dire que ni ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax. Donc ci la ñu réunir suñu doole, Infinity Group ak Africanity, comme ça ñu jéem a indi la star du pays ici à Keur Massar. Waaw, ci kaw loolu, léegi léegi nii maa ngi jot message le président Pape Moussa Camara de Gëm Sa Bopp qui a dit que ni jënd na la moitié des billets. Et bon, information la bu ma doon jàllale waale rek de passage. Jënd na moitié billets yi pour la population massaroise et on le félicite aussi de très très fort.
Dañuy valoriser doomi Kër Massar ci kanamu Sénégal. Te bu ñu demee ba toll ci lu mel ni wàllum restauration beeg lépp, doomi Kër Massar la ñuy jël, ñoom ñooy jaay lekk yi, ñoo koy togg. Bu ñu demee ba toll ci wàllum sécurité bi, ay agence de sécurité yu Kër Massar la ñuy dem fay, du ñu leen xeeb, ñu ñëw liggéey am seen xaalis. Bon nañ ko ba fi ñu nar a parqué oto yi, parce que leer nañu ni Wally dina drainer ay 10 000 personnes. Maanaam oto yooyu noonu xeeb nañ sax ay angle. Terrain de football, terrain la ñuy jël, te ñu dëkk ci gox ba lañ ciy àndal liggéey, ñu liggéey fayee ko. Loolu mooy jaay xar kanamu Kër Massar. Ñu xam ne wàllum ingénieur, maanaam intellectuel, nit ko am xam-xam malgré les maigres moyens ak moo am xaalis, maanaam loolu am na biir Kër Massar. Donc foofu laay waxee jaay xar kanamu Kër Massar, ñu xamante ne mbir mi Kër Massar du lu ndaw, ñu dëkk biir Kër Massar du ñu ñu ndaw. Donc loolu laa bëggoon wax.